Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ñaan Yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak tawféex bu baax a baax baax baax. Ñoo ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne Yàlla dogal na ni ñuy bàyyi xel chaîne YouTube bi Basmala TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex. Tey nag ñoo ngi jéggalu bu baax, xam naa ne vidéo yi xaw naa kii loolu, waaye xar-xatu jamono moo ñu xaw a tënk moo tax, waaye ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñi may jàmbat ci wàllum jëkkër goo xam ne dafa dem, wala ñi may jàmbat ci soxna soo xam ne dafa fay, bari na lool, waaye lii moo ci gën a gaaw. Boo gisee ku la ko bindal, ñu bind fatihatul kitab, waaye nii ma la koy waxee nii lañ koy bindee nag. Dangay tàmbale ci wala daalin ba alhamdu, baat boo bind waaw danga koy juutal, mooy fatiha bu juutu, noonu lañ koy tuddee. Nga tàmbale ci wala daalin ngay tàmbale, baat boo bind rek nga bind yaa jaamixu, waaw noonu nga koy toppee ba ca alhamdu. Ngeen jégal ma, waaye miimu fatihatul kitaab bi moom it danga koy ibbi, ba ko ibbee boole ko miimu jaamixu bi, moom it danga koy ibbi. Boo ibbee ñaar yooyu, boo ibbee miimu fatiha bi, ibbi miimu jaamixu bi, danga ciy dugal turu ki nga xam ne moom moo dem da nga bëgg mu ñëwaat. Bu fekkee yow jigéen nga, sa borom kër moom moo dem, danga ciy bind turam ak santam ak turu yaayam. Bu ko defee nga tëj miim yépp, boo ko mënee tëjee atimu Suleymaan bi jàpp bisi baax na, boo ko mënul defal salaatu ala nabi rek baax na. Boo pare dangay wut lii ma lay wax. Benn, bu fekkee ni lee boo ko bindee ba pare danga koy teg nee. Boo pare bu fekkee am nga njiit laayam bim daan jiital, danga ciy dindi wëñ, ñëwit seen njiit laay nga dindi ci wëñ, nga boole kook moom. Ut liñ naan ñàppantaan, danga koy wut, ko defee nga boole ko ci, nga boole ko ñaari wëñ yooyu nga jël ko, boole ko ñàppantaan bi ak téere bi, nga wut weewu mbaam. Ko defee nga wut 100 puso nga def ko ci biir, wut lem nga def ko ci, nga wut sondel nga kole ko, nga tokkal ko ci ba mu wër, ba mu fat, nga takk ko ca buntu néeg wala sa tagaru lal. Saa boo jullee waxtu juróom ngay zikar yaa jaamiu yaa jaamiu 114, incha allahu rabbi wala mu mat semaine Yàlla dana ko wàññi ba mu ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Jërë ngeen jëf.